Toor bokk ci commune bu Jandeer ñoo amaloon ab meeting bu rëy. Meeting boobee nag, ki ko amaloon di Amadou Mame Diop, fegg ko ki nga xamante ni si moo di Alassane Ndoye, nekk maire bu Jandeer. Alassane Ndoye nag andi lu bees tàq, doxee fi nga xamante ni moo di Mbijëm ba Toor, ànd ak nag mbooloo mu takku lool ba jéggi dayo. Fekk it Toor mbooloo mu takku lool ba jéggi dayo teeru ko ci meeting boobule. Ci loolu nag, ñi nga xamante ni ñoo di militant Alassane Ndoye wane nañ seen cofeel ak seen mbëggeel fal ki nga xamante ni si moo di Alassane Ndoye ci ñetteelu mandaam jëmale ko ci commune bu Jandeer.
Ñu am si maire boo xam te tout le Sénégal, président bi ni koy mais monsieur Alassane Ndoye, félicitation, ndaxte indiloo ma benn yoon coowal suuf. Kuy koo yor nag mu indil la benn coowal suuf, niroowu naa koo xam te ne da lay nar a indi coowal suuf. Wasalaam.
2012 ñëw ñu xeexee bu metti am ndam. Comme nag saa ñaan ngi ñaan Yàlla saa yi ñu xeexee am ndam na bii ndam raw, Yàlla na nu ko Yàlla defal.
Wolof dafa wax ni suul ker du ko teree feeñ, te ker dafa am solo. Mun naa sa misaal ni taatu mango, soo jëmbatee sa mango, objectif bi ñu si am mooy da ngay bëgg mu keral la, mu jur meññeef. Su juree meññeef nga si njariñu.
La sama xol ñëw, sama fit ñëw, sama manoore ñëw. Waaw, maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, te xam ni fii yéen a ko moom. Waaw, fii yéen a ko moom, fii yéen a ko moom. Waaw.
Moom ngay njëkk a voté commune ku fa ne Alassane Ndoye. Soo dugalee ci urne bi ba pare, enveloppe bi kenn du ko kaste, kenn du ko collé, dugal ci biir, jël benn, moom rek moo fa mel nii mu ndaw, nga dugal ko ci enveloppe bi, dox ndànk ñëw ci kees bi, dugal ko ci biir, wàññeekuwaat, bul ñibbi de, desaat na deuxième fois nga jël bu mag bi toll nii, boobu mooy bu départemental. Koo fay voteel Alassane Ndoye mii. Ñu jëlaat xob bi, dugg ci isoloir bi, lem kayit bi ba mu yem, def ko ci enveloppe bi, kenn du ko collé. Soo ko collé dafay nul. Loolu lañ naa bulletin nul. Kon boo ko collé da ngaa yàq sa vote. Nga dox ndànk ñëw dugalaat ko ci biir kees gi pour Alassane Ndoye. Au soir, waxuma 6 heures, 4 heures, Alassane Ndoye nekk maire Diender, nekk président conseil départemental. Il faut que ça soit clair.
Dama ni nañ am fulla. 2009 faloon nañ ko, 2014 falaat nañu ko, 2022 moom xoolal fii ba dañ ko jël 100 pour 200%.
Dëgg Yàlla ak yonent ba, ñun liñ la mën a wax mooy ci kaw ci kanam, te incha Allahu taala, Yàlla xam na ne incha Allah laa la wax de, yow yaay toogaat fii si kàttan suñu borom tabaraka.
Alassane Ndoye mii, li muy seet ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla jox. Alassane Ndoye, yaa baax, yaa dis gor, yaa baax, yaa nu tenir, yaa nu tax a ñibbi si nag, ndax kon fa la ñuy deewee, ndax lekkunu naanunu. Barke woon fu damay wax.
Gisuñu docteur, gisuñu pikir, gisuñu doom, may ñu nu doom, may ñu nu, joxuñu nu pikir, joxuñu nu lekk, joxuñu nu naan. Xanaa duñu mbugal chaque jour 15 fan. Wasalaam.
300 000 la, ñoom ñëpp li ñu dajale lépp 300 000 la. Alassane Ndoye démb 500 000 la ma jox, ma jox ko Kër Matar. Man sama loxo la ko teg, man maa ko yóbbu, man maa ko jox waa, maa ko jox seen village Kër Matar. Te ñoom leader ñi ni ay leader lañu laa ko, ñoom ñi ni ay leader lañu. Li ñu dajale lépp 300 000 la. Alassane Ndoye génne 500 000 ne ma am doo aajo, jox ko seen village, jox ko waa Kër Matar Gueye. Ñun amuñu fayam, Yàlla na koy bàyyi, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla may si ak ndaw si affaire yi.
Corona bi ñëw fii, y a beaucoup de contribuables ñu bëri def ci seen doole, def ci seen man-man. Ñi amul doole def ngir poos, ñu am seen xol di ko jooy ci wàllu xol. Ñëpp a jëg Jandeer. Man ma laaj ndawal Macky Sall loolu, man fi la ma fekk, du ma laaj kenn. Corona bi diire na presque 5 mois, tànkam tegu ko fi. Tamu ni bëgg na leen a dimbali, tamu ni bëgg na leen soxnali. Ku leen ko wax waxul dëgg. Man doomi Abdoulaye Diagne Dieng ak Seynabou Diop maa ko wax.
Yéen waa Toor, na ngeen yeewwaat bu baax ci Amadou Mame Diop. Gor pire ngi ni, ndax lan? Fi la màggee, fi la juddoo, fi la màggee, fi la jàngee, fi la tekkee. Lim am fii la ko def biir Toor. Amadou Mame lim am fii la ko indi biir Toor. Këram amul frontière, ñëpp ay dugg ko génn. Waaye ma dolliwaat leen, xam ngeen lan moo tax mu ñu jar koo jàppale? Lan moo tax mu mën a dem ak boppam?
Mu jël dooleem booleeg monsieur le maire, ànd ak monsieur le maire Alassane Ndoye ni ko yaa ma doy. Jikko yaa tax jikko yi, ndax ñi bokk teen rek ñooy laxasoo ay goj.
Te gaa yi taxawoon di tàccu démb tey ñu daw fa ñu jëm ginnaaw suba ñooy dawaat demaat faneen naan kooka yow a nanu ànd ak yow ba keroog géej gi far lun ci góobe gar. Kon nag tout tànk yi nu àndal am na ñu wax ne booyee amuñuy carte. Man de dama ne sama carte ngi nii.
Ak man.
Waaw, sama carte ngi nii, bureau 3 laay wootee.
Ak man.
Amadou Maam, sama carte ngi nii. Musta génne bayraan nag, wallahi alhasim ba ma ko amee ba tey mustu kaa génne. Waaye dama xamul woon li si suuf laa daan def. Man politique suuf laa xam, xaw ma lii. Waaye nag yow yaa tax ma génn fii, ànd ak paa bi yàgg na, waaye taxul woon may génn si lii. Yow yaa tax may génn fii. À partir tey foo jëm maa ngi sa ginnaaw.
Yoo xamante ne bii ne dafa ànd ak monsieur le maire, yëkkati matériel am, yëkkati alalam, def lépp ne monsieur le maire boo ko defut woon yow, boo ma ko santut woon sax war naa koo mën a def, ndax dëkk bii fi laa fekk baax te yamalewu ko rek ci dëkk bii nii.
Waaye dama koy ñaan nit bu la defalee lu baax te gërëmoo ko doos gor. Dama koy ñaan si barke Sëñ Fallu mi nga xam ne moom laa gëm, moom laa yaakaar, moom laa doyloo. Père toogal toog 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 ba faw.
Laa gëm ku am loo am loo war a def si dëkk bi, ñëwal nga indi def ni may def. Su ma talee côté bële nga tale côté bi, su ma taalee fii nga taal fee, su ma karoo fii nga karoo fa sa des, dëkk bi day naat. Non, loolu laa bëgg ñu def ci. Waaye pas question sëñ bi da ngaa war a neutre. Leader dañ may woo, woo nañ ma guddi, woo nañ ma bëccëg, dugal nañ ma ruq guddi, dugal nañ ma ruq bëccëg, di ma corrompre, di ma wax ni ma dañoo bëgg nga neutre, parce que xam nañ ni boo neutre Alassane Ndoye day daanu toor. Gàcc gi ngeen nar a am ren toor du leen ko mus a bokk kenn. Man Amadou Mame Diop maa leen di wax ni képp ku bëgg toor nga jàppale ma, ma jàppale sama maire, sama président conseil départemental, sama député, ñu élire ko au soir du 23 janvier mu am 95%. Ba pare li ma gën a jommal mooy dimanche passé dañ doon def benn caravane dem Thiès. Bi ma demee ma fekk fa Hélène Tine, ñëpp ko xam, Abdou Mbaye l'ex premier ministre ma fekk ko fa, ma fekk fa Mamadou Lamine Diallo. Mu nekk ñoo xamante ne si ay experts la ñoo xamante ne si Sénégal dara jaaxalu leen fi. Ñoom ñëpp ñu boole seeni kàddu ne Alassane Ndoye lañ jiital pour le conseil départemental. Bi ma gisee toog, gis toogaay bi, gis ñooy nu ñu doxale, gis li ñuy wax ci le maire, dama ne ñun waa Jandeer wax dëgg yàlla ñun xamuñu lu ñu yor.
Ah, yéen a demandoo école, yéen a defandoo les bancs, yéen a am les mêmes diplômes. Kon nag bu ñu leen gën a bu ñu jaar ci seen kaw di jàll, du ngeen ko nangu quand même, du ngeen ko nangu. Mais lu tax ñu koy nangu? Mais fii dañ fee waxantewul dëgg, waaye bu ñu fi waxantewul dëgg am na ñoo xam ni persona non grata lañ leen di wax fii ci dëkk bi, duñu fi ñëw parce que ba ñu leen soxlaa gisuñu leen, gisuñu leen de. Te nag ñun ñii xamante nañu, xamante nañu bu baax parce que ñoo nekkandoo woon fële UCAD, ñëw fii ci dëkk bi nag. Ñun on n'est pas complexé, on n'est pas complexé de vivre avec nos populations. Nous sommes toujours avec nos populations, nuit et jour, matin et soir. Et nous en sommes très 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 fiers. Li may wax nag, li tax ma di ko wax noonu, je m'adresse à la jeunesse. Ñoo ma ñor de, maa ngi leen di conscientiser nag parce que ñu ci bari jaar nañu samay loxo, samay élèves lañu. Léegi ils sont devenus de grands cadres te fii lañ ko amee Jandeer gii.
Et je le dis haut et fort, le changement c'est dans le maintien. Moi je prône le changement dans le maintien. Et je défie tous les intellectuels de la commune de Diender, d'ici ou d'ailleurs, je les convoquerai au débat. Ñi nga xam ne nañ Alassane amul bilan, nañ ñëw man ak ñoom ñu jàkkaarloo, je vais les montrer le bilan de monsieur Alassane Ndoye.
Du ñu ñëw, du ñu ñëw, tàccul leen ko ko.
Parce que nag il faut avoir le courage de le dire.
Man yàgguma ànd ak monsieur le maire Alassane Ndoye. Ñu bari ñuy wax fii, man maa leen may fit ci Jandeer, ñu taxaw di wax naan Alassane Ndoye nii, Alassane Ndoye na, Alassane Ndoye na le. Parce que en 2016 bi may créer le mouvement CPD, kenn jeune buy politique di taxaw ci mbedd Jandeer di wax amu fi woon. Waaye nag nañu xam ni Abdoulaye Serigne Moussa Ibnu Serigne Mor Dia du yaag du gaay yi, déedéet, du ñoom de, du ñoom. Sol costume ak cravate boolewuma ak politique, sol costume ak cravate boolewuma ak mbooloo, sol costume ak cravate boolewuma ak yori micro di wax. Dama ko donn ci samay maam ñu tàggatal leen mbooloo, ma ànd ak mbooloo di liggéey. Kon nag je veux que ça soit très clair, monsieur le maire Alassane Ndoye, vous êtes notre candidat, vous êtes le candidat idéal pour la commune de Diender et je suis prêt à défendre mon point de vue ici et d'ailleurs pour que au soir du 23 janvier, la victoire finale sera de notre côté. Amadou Mame, nous vous félicitons. Vous avez réussi le pari de la mobilisation. Ndax nag wax sa mbaaxuwaay du wàññi sa mbaax dara.
Alassane Ndoye fi mu leen féete, Yàlla sunu boroom rek moo ko tànn jox leen ko, mais keneen mënu leen fa féete. Kii dafa sacrifier boppam, sacrifier ay doomam pour seen doom yi bu ëllëgee ñu mën a fekke li fi ne. Munoon na laaj ay milliards, jël doomam yi sànni ji leen bitim réew. Li gars yi tiitaroo, bu ma tiitee mbaa ma jaaxle, ma dem France wala Canada. Foofu du ñu làkk lébu, du ñu làkk pël de. France ak Canada ay tubaab la ñuy làkk. Pël bu jaay say nag dem fa di nga ñibbisi, lébu bu jaay say tool dem fa di nga ñibbisi. Bon, reste leen fii, vigilant, sàmm seen alal bi moo gën ngeen di déglu corrompu yi nga xamante ne élection ba élection ngeen leen di gis.
Ma ni nañu bàyyi caaxaan. Candidat yi fi nekk yépp dama leen a gis man, rencontré leen, ñu waxtaan. Xam-xam yi soriwul, man maa leen ko wax man. Ñooñu seeni xam-xam soriwul, gis-gis bi soriwul. Xamuñu de, xamuñu. Ki am xam-xam am gis-gis mooy ki nga xam ni liñ ko dénk nee na dina ko natt, xam fan la ak lu mu doon. Première chose.
Xam nga dañuy wax ni Alassane amul licence, mais man am naa chance. Te loolu bu ma ko waxul it nit ñi war nañ ko xam. Képp ku doon na sëñ Touba doon sëñ Touba. Man sampab Yàlla laa te sempeeguma. Soo gisee gaa ñi toujours ma leen di wax lii dafa mënul ñàkk. Politique c'est fokk mu def yëfi politique, mais man yoruma jikko ji man. Te nag Jandeer amel naa leen àq man, waaye am na si ñoo xam ne dinañ ma ameel àq. Boo gisee nag ma ni Jandeer am na si ñoo xam ne ameel naa leen àq, waaye man ameel nañu àq. Parce que lan moo tax? Gëm sama bopp, gëm Yàlla, wóolu ko, moo tax ma tumuranke gi ma tumuranke si saayir. Man dama ni barke Dembo Njaay, su ma demetee man Alassane Ndoye, su ma demee man bay sangoo saafara, man bu ma demetee bay laal saafara di ko sangoo, man gëwuma Yàlla mi ma bind. Ñu bari dañu defe ni Alassane ci xërëm lay dund, man dunduma si loolu. Man samay waa kër a ngi laaj leen ku mus a gis ma téye butéelu saafara def ko ci loxo, kenn musu ko gis. Du ma takk téere ak ni ma baree coow. Man du ma sangoo saafara Serigne Touba di ci teg beneen saafara si kaw, dootoon du nekk. Te man sangoo naa saafara boo xam ne Serigne Touba moo ko bind ci loxoom, ma sangoo ko. Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne ñépp dañuy jóg di ko wër, moom mu jóg di ma wër man. Ñi ma àndaloon a ngi nii. Du yéen rek laa noog xettali ci corona bi nag, lu yéen rek ah, Sénégal ñépp la. Ba ñu fi nekk kat oto yi fii, chauffeur yi fii 3 weer bougéwuñu.
Ma ni président mun naa ma ni ko utal solution ci transport bi. Ut nga ko ci jàkka yi, ut nga ko ci marché yi, kon utal solution ci transport bi. Soo utul solution ci transport bi, man dinaa ko ci ut. Ma joxe ndigal, asamaan set, Sénégal gépp tàkk. Dégg ngeen ni xew Touba. Su ma noonu na Alassane Ndoye moo tàlloo nangam Touba nangam nangam. Sëñ Mountakha génn minuit ni dem leen ngeen toog te may ma dinaa xool mbir mi fu mu jóge. Man la woo, bi may woo ñi ma àndaloon ñu ngi fi. Ma àgg ñu dugal ma ci néeg bu sedd boo xamante ni bii àjjana rek ko ndax man kese ma toog foofu. Ñu jékki-jékki rek ni teel bunt bi, sëñ Mountakha jiitu. Ani Alassane? Ma ni ko maa ngi nii. Mu ne dandu si. Sëñ Mountakha pakala mi mu bokkal bàyyi mu ngi toog, moo nu ñetteel. Mu ne ma Alassane, li xew laa bëggoon, laa la bëggoon a laaj nan la demee. Ma ne ko sëñ bi dinaa la wax nu mu demee nag, waaye nag ma baal bala may commencé wax, ndax bu may wax ak yow fi mu ne nii damay dem ba sax dootuma la gis yow, ndax àll lay waxe. May wax muy ree rek, man may wax muy ree rek ba ma sori mun ma daa mel ni fit wi ñu doon wax si yow de gis naa ko. Moustapha Wade magi Ablaye Wade ju mu bokkal ndey ak baay, dama jàppante ak Ablaye Wade mu woo ma ni ma Ablaye Wade dina fanaan si Sénégal tey, suba nooy bokk reer, maa moo leen yilif waaye man maa ko yilif, suba dina la recevoir. Ablaye Wade recevoir ma. Moustapha Wade keroog la ma solal mbubam sëñ Babacar Sy. Boo gisee ma naan man kenn mënul xaawi sama sutura, ñaar moo tax. Mun ma mbubb mi ma lay solal bi sëñ Babacar Sy di wàcc ab liggéey, mbuba mi la ñuy summi si yaramam. Mu ne ma jógal taxaw, ma jóg taxaw, mu róof loxoom solal ma ko. Ni maa la saan, maa la xamal ni la kenn mënatul xaawi si sutura, waaye nag dinaa la xamal leen Ablaye Wade mii nga jàppanteel te ma war leen a dajale suba, sama waa kër baay yépp moom dong moo si di murit. Ma wax ko sëñ Muntaxa, ma ne ko Ablaye Wade nag mën la gën a bañ ci nit ñi, pexe bu nekk Ablaye Wade def na ko pour nasaxal ma, jël sama bakkan képp la deful te da koo mënul. Man dong nag maa des si moom. Sëñ bi xam nga lu tax mu yéene maa rey, man ma yéene ko jàmm, sëñ Tuubaa képp laa ànd ak Ablaye Wade. Da du lu ma defal, du lu ma leen, mais sëñ Tuubaa la ànd ak moom. Moo tax ma des si man képp di xaar Yàlla. Mais man Yàlla mu ngi may jox lu ma doxee, parce que bu ma amuloon dara ñi ma àndal am nañu. Ma wax ni bu ñu nee Alassane Ndoye jàngul, man dama ni bu si boole woon ma silmaxa sax damay jiite. Su ñu noon jàngul ba pare ma boole si bët yi lëndëm damay jiite. Te tey jii bu ma silmaxa woon di dox damay daw. Xam nga lu tax damay daw? Xoolal ñi topp si man, xam-xam bi ñu am ak seen bët yu leer yi kaar, damay daw te duñ ma bàyyi ma dugg si bax. Man ndimbalal Yàlla laa am man, barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Ku doon taxaw fii di yëpp baana baana yi di yóbbu Tëngéej, ñu dem ba ñu nit ñi nga jiite, ñi nga doon dawal loolu ñëpp boo nee suba du ñu xëy, kenn du xëy. Loolu rek doyul ak pal, loolu kese dafa doy ak pal. Alassane Ndoye maire, te man awma benn doomu tànk boo xam ni état moo ma ko jox, yëpp indépendant laa ko demee. Benn doomu tànk bu ma état jox. Gerew bi bi mu jàllee rek woo nañ ma ci ruqu, promesse ma poste boo xam ni moo ëpp poste neex a dëkkal miy wax fii. Damay dégg mu naan ministre, ñun Jandeer nag xaw nañu am tuuti complexe. Gis nga ministre, directeur service, décret moo koy nommé, décret. Waa na leen wan décret bi ko nommé ministre, da ngeen ko koy laaj. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Waaye nag li ma doon wax mooy jeeg bu aya laa te 3 fan laa war a def si waañ wi.
Ñaari fan yi jàll na te ku ne xam na ni neex na, parce que lu waay di wut jàmm moo ko gën. Mu des genn kay, dugal leen ma, indil ma dëwlin njëg mattami ji ay mooy dàq yi passé. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Meeting bi nag, ci fàttali, ki nga xamante ni moo di Amadou Mame Diop moo ko amaloon, feggoo ko ki nga xamante ni si moo di Alassane Ndoye, maire bu Jandeer. Moom Alassane Ndoye nag am na ñaari adversaire fi nga xamante ni moo di Toor, muy Ibrahima Ndoye ak Assane Ndiir.